Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live TV, Click Dakar 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte rek daal di dalalaat ki nga xamante ni moom moo di Wouly Wouly Waat, fas yéene sekk ak moom nag waxtaan. Xam ngeen ne nag moom ak Boucher Ketchup ñi ngi war a bëre niki novembre bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, le 12 novembre. Ki ko tëgg mu di Albourakh. Alors dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu daal di dox suñu waxtaan ak actualité yi nga xamante ni fas nañ ko waxtaane. Wouly, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu internet yi lay topp.
Asalaamaaleykum soxna Adja, maa lay siyaar bu baax a baax, di nuyu Maas sama xarit, di nuyu Idaali. Tey moom vraiment dama kontaan, samay xarit kese fi daje. Maas moom te kat ñii ñëpp moo tax Babacar Diaspora nit ku baax la, moo boole ak Maas, moom boole ak Idaali. Mbay mais mbay de jiitlu mbay ña nga fayda, waaye itam mbay c'est pas la peine. Di nuyu mbay mii léegi dama koo mere, day sama xarit, mais léegi dama gis muy Ketchup suq la, waaye moom mooy suqu Ketchup. Mbay yaa ñàkk fayda.
Yaa ngi tooñ Mbaye nag, la moo tax nga bëgg koo jàppee?
Ànd ak kenn ku dul ànd ak suq, kon yow yaay suq dee suq dee suq. Mbay nga ñàkk fayda, suqi suq yi mooy yow. Yow Ketchup ngay suq, yow Ketchup. Non mbay yaa koy yow Ketchup léegi mooy def sinap gaay yi, mais yow yaay koy sinapal, parce que amul kenn ku mu sinap mu ñëw si yow. Mbay nag maa ngi doo xam ne yow wéro. Wasalaam waaw.
Am na solo. Fi ñuy dooree suñu waxtaan nag moom moo di rek Boucher Ketchup.
Nuyu fii may entraîné muy fitness vert, salle bi nga xam ne fii laay nekk di entraîné, vraiment nekk fii Kër Massar sédiment bi ci biir doore bi, nekk salle bu mucc ayib. Fii bëri bay fi entraîné, même Modou Lo fi di entraîné deux fois ci semaine bi, mardi ak jeudi mu ngi fi. Waaw, tey xam naa ngoon gi lay ñëw fii bu soobee Yàlla.
Alors am na solo. Fi ñuy dooree suñu waxtaan nag dina ci bokk li nga xamante ni moom mooy sa diggante ak Boucher Ketchup. Yéen ñaar ngeen war a bëri, ngeen war a bëre ni ki le 12 novembre bi ñu dëgmal. Alors dañ koy dooree rek ci màggalu Touba bi, ndax demoon nga Touba màggali nga ba ñëw, Boucher Ketchup demoon na, te yéen ñaar ngeen bokk li nga xamante ni moom ngeen gëm quand même. Màggalu Touba bi boo si doon ñëwaat ak ñun.
Magal gi neex na, dem nañu ak jàmm, ñëwaat ak jàmm, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man moom chaque magal dinaa dem kër sama sëriñ laay dal, sëñ Modou Xabaan Bakke. Yow sax war nañoo def interview, mais man du ma bëgg dem ba Touba sax di damay bëgg a dem rek kër sama sëriñ, siyaar ko, liggéey, jox ko sama adiya, mu reconnaître ma, ma ñibbi. Parce que ëllëg bu ma Yàlla moomee ba nu may lob rob Touba, sama sëriñ moomee taxaw. Kon nag magal bu jotee këram laay dem ak njabootam, ñu magal ci jàmm, ma sakku ñaanam ñibbisi. Du ma topp, du ma dem ma kër kenn. Am nay xarit yu bari Touba, mais ñoom ñëpp nañ ma comprendre, parce que ñoom taxuñu woon ma magal yi. Man dama parce que Sëriñ Touba moo ne nan ko sant Yàlla, kon bu ko sant Yàlla ma am fa sëriñ, këram laay dal, ñu bokk magal gi ba magal gi jeex ma ñibbisi.
Alors màggal Touba am na ñu nga xamante ni gis nañu bu ñu demee Touba li ñu fay nekkee moom mooy business. En tant que murid, noo jàngal ñàngateelu?
Ketchup moom ci la bokk, dama koy tudd, man du ma leebu, du ma jaar ke business bi moom loolu de ak ay am.
Mais la moo tax nga ne Ketchup dafay business quand même? Man dama la laaj rek, tontu ci question, mais yaa ngi attaqué Boucher Ketchup.
Wax na ko moom, xam nga moom dafa bëri wax bopp, lamiñam da koy rëcc ne moom nee na magal gi da koy businessé. Tey dëgg la, gis nga moom sama adversaire la nag, mais aussi sama nawle la, sama xarit la. Am naa droit aussi conseil ko ci conseil. Ci li ma koy conseil mooy chaque magal ni muy def di business di Serigne Touba. Dégg naa ko mu ne 18 safar bu jotee, premier safar ba 18 safar kenn warta teg soirée. Ah kay, magal gi 18 safar la Serigne Touba demoon géej. Bésu 18 safar bi moom ma soo gis benn activité teg soirée.
Mais moom dafa wax premier safar bi bu teroo kenn waratul tëgg soirée.
Kon premier safar bi bu teroo ba magal ga kenn warta woyaan teg soirée rek, woyaan teg soirée wut xaalis la. Gaa yi teg soirée, moom magal gi da ci wut xaalis. Mais loolu mooy dëgg.
Ketchup magal gi da ciy business, man maa ko wax. Da ciy business, da ciy wut xaalis. Parce que am na sëriñ, sëñ am sa mooy sëriñam, xanaa ma ne am na sëriñ. Ku mës a gis sëriñu Ketchup ci magal ambay yow ko.
Est-ce que sëriñ ma ko bëgg?
Sëriñam ma ne ku mës a gis sëriñu Ketchup ci magal mu ne kii mooy sama sëriñ. Benn. Soxna muumi to doo ko gis mukk kër ku ñàkk moom. Kër pauvre moom mosuma gis Ketchup kër pauvre, mosuma gis mu ànd ak pauvre, mosuma gis mu statut pauvre, mosuma gis muy ànd ak man daal loolu jaaxal na ma. Waa borom doole yi rek. Waa kon néew ji doole yi fa lañ jëm. Mbay rek laa gis mu ànd ak ci ku ñàkk.
Mbay dafa ñàkk.
Mbay moo amul dara. Mbay rek laa gis mu ànd ak Ketchup, mosuma koo gis kër pauvre, mosuma gis mu statut pauvre. Man loo xanaa mbay moom saa yi mu dugg ci otoom parce que mbay rek ay koy am na.
Mais bu fekkee ni tey àndut ak ay pauvre, gisoo ko muy statut pauvre, est-ce que gisoo ni tey peut-être mi ngi def ci suuf di jàppale pauvre yi te kenn xamu ci dara?
Waaw, loolu moom wax dëgg man du ma wax loolu lu ma xamul, xaw ma, mais moom lu mu def moom foog mu siiw. Kon loolu moom xëj na lu bees la, moom du def mukk te Yàlla tax wonewu.
Alors lan moo tax nga ni Boucher Ketchup màggal Touba wayaan la fay nekk, te moom wax na ni taalibe Serigne Touba la, dafay liggéeyal Serigne Touba. Lu tax nga ñëw rek bëgg koo taxé wayaankat ci màggalu Touba?
Non, chaque magal nit ku baax la, mais chaque magal day ëppal.
Ëppal comme naka?
Merci. Xam nga nit gis nga Sëñ Tuubaa dafa bari doole. Boo ko gëmee te Yàlla tax day feeñ. Boo ko gëmee ngir woyaan day yàgg ba feeñ. Ren moom buusa moom ren magalam dafa fes que ne woyaan bi mitti na ci moom.
Waaw. Sinapeur la nag.
Waaw, man sinapeur laay laaj, lan mooy liggéeyu sinapeur? Sinapeur mooy lan?
Mooy li ñuy def, dem topp benn wulli di ko vidéo, mu fay ko ci événement yi nga xamante ni moom lay amal, wala lépp loo xam ne bëgg na mu fas.
Loolu mooy influenceur, loolu mooy seen liggéey, mooy topp nit rek, yaa baax yaa gore, DG baa ngi nii, nit ku baax kaa ngi nii, di ko wane, ñu fay la xaalis. Pour man loolu géwél yee koy def, wala léegi loolu mooy waru sinapeur. Non, man moom kon du ma nekk sinapeur. Sinapeur mooy topp nit rek, diwa ngi nii, DG ngi nii. Non, loolu neex na de. Loolu mooy woyaan diggise, woyaan diggise barke Yàlla. Géwél yi, géwél léegi woyaan, léegi sinapeur yi woyaan, loolu mooy diggise. Am na ay sinapeur ban sinap, d'accord naa nga wone ñëpp, di wone pauvre, di wone ku am, mais sinap boo xam ne nii ñi am rek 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 rek.
D'accord. Ayca, noo gisee li nga xamante ni def na ko ci màggal Touba? Gis nañu mu daal di jur coow loolu, moom ki nga xamante ni mooy Boucher Ketchup, ndax gis nañu li nga xamante ni moom la def ci digganteem ak Lat Diop. Dafa képp ay dàllam, maanaam ŋàbb ay dàllu Lat Diop, ñu partagé ko fépp nag, ñëpp di ci wax. Ñenn ñi ne loolu tey dafa ñaaw, maanaam dañ koy ñaawlu quand même. Lan ngay wax ci acte boobu nga xam ne moom Boucher def na ko?
Non, wax dëgg man wulli rafetlu ma ko. Ketchup dafa ëppal. Man maa ko jëkk a xam Lat Diop. Ba may xam Lat Diop moom xamul Lat Diop, mais day dikk. Ketchup moo raw sibiru ni mu lay duggee, barke sëñ ba boo defut nag ne la faat. Moo gën a mën a dugg nit ni sibiru, da lay dugg dugg boo xam ne boo comprendre rek mu rëy la. Parce que Lat Diop nit ku baax la. Li muy wax noonu ne Lat Diop li mu koy defal, Lat Diop li mu koy defal lu loolu lay defal ñëpp. Man Lat Diop Saliou Khoule moo tax ma xam ko, muy xaritam, di ko defal lu ne lu ne, mais mosoo gis Saliou Khoule mu dem kër Lat Diop suñu ko ay dalam. Man ba may gërëm Lat Diop di wax waxi baaxam, billaay wallaahi Ketchup géej waay la dëkk, gërëmul Lat Diop. Ba may toog di sant Lat Diop ci télé ak yu baax yi may defal, boobu Ketchup mu ngi dëkk Géejawaay laa wax, mosoo dëgg mu gërëm Lat Diop. Mais nag moom day fekk sa nit nangu ko nangu boo xam ne Yow da ngay waaru sax.
Comme dafa nangu Lat Diop ci yow, est-ce que du loolu moo la énervé?
Non de, non, ni mu ko nangoo ci man di siis wuyee bëggatul sax. Non mais xanaa moo ne combat bi maam ak moom, billaay wallaay, Lat Diop tax ma jël ko.
Parce que dafa nangu Lat Diop ci yow.
Parce que ni muy dunguroo Lat Diop, ni mu koy toppee, mel nit sibiru ci nit dugg ko rek, mayu ko jàmm. DC sama DC lii daf ma miti.
Mais est-ce que du Lat Diop tey moom la gën a jox bopp que ni daf la faalewul, looloo la metti tax ngay wax loolu?
Lat Diop a baax. Est-ce que xam nga ne barke man xam naa ne dalam yi mu dali Lat Diop yi mu dëggadu sax, Lat Diop sant ko ko. Moom kay mooy nit ko xam ne kenn mënu laa wax ban façon nit la. Di lay dug dug maay sa Ketchup, bàyyil gàddu dal yi, bàyyil gàddu ay dal, bàyyil gàddu dal yi. Fexe ñu lay gàddu say dal moo gën di ngay gàddu dali DG yi. Man de duma gàddu benn DG dalam. Am nay barke sëñ Ba, maa ko ëppi DG, maa ko ëppi xarit, mais ñoom ñëpp dama ànd ak ñoom ci respect ak ci personnalité. Billaay walaay taala.
Da nga jàpp ne li mu def moom du personnalité.
Donc de personnalité. Barke Seydina Mohamed, bu ma nit mayoon 1 milliard du man dinaa ko gërëm, dinaa ko sant, parce que sama war sag la Yàlla jaale ko ci moom.
Est-ce que du fonk bi mu ko fonk moo tax quand même mu jël ay dàllam tee ko?
Mais bari noonu dañuy wax rek, xaalis tax mu def ko. Mbay mii bu doon siyaari Sëriñ Muntaxa, Ketchup du ko gadu ay dalam. Ma wax dëgg, barke Sëriñ Bamba, mbay bu doon dem ci Sëriñ Muntaxa, Ketchup du ko du mbay mukk ay dalam. La moo tax moom gadu Lat Diop ay dalam. Lat Diop taalube la, Lat Diop nit ku baax la, na ko bay ñu dem siyaari, mais gadduy dal di man daal vraiment am na ñoo xam ne mais xaalis am na solo. Ah, morning good morning bay moom xaalis to dégg naa mu wax lu gën a garaaw. Nee na bu Lat Diop bëggoon mu footal ko ay yéreem, kon léegi na ubbi nettoyage.
Defar raxasal ko ay tànkam aussi, fompal ko li nga xam ne moom mooy ay tànkam, loolu lépp wax na.
Kon dafa am ay dal léegi Ketchup. Kon léegi Ketchup day raxas ay daal ay tànk. Léegi gars yi raxas tànk yi ñu leen di wooyee. Kon léegi buuse pédicure manucure chaussure na ko, ah comme mën na ko. Man de loolu da ba man nag loolu moom dara jaralu ma ko. Am naay xarit, am DC ñu ba bëgg di ma jàppale, mais damaa jàpp ne samay nawle lañu, ëpp nu ma warsag. Yàlla moo jaarale seen warsag ci man. Gis nit ki Youssou Ndour woy na ko, defe naa nit ki Yàlla da lay jaare sa warsag ci nit. Bés boo naagoo da nga naan kii su ma bayee damay torox. Gis nga nit ki bu la Yàlla boole nit ki mu lay jox mukk ba nga yaakaar ne bu la bayee rek nga torox.
Mais da nga jàpp que ni Boucher loolu tax muy def li muy def.
Li mu defal Lat Diop tëgg ko fen laa wax, man maa ko wax, tëggu ko fen, woo naa ko war woon a gaddu dali kenn. Magal gi bu jotatee buuse na dem kër Serigne Jam siyaari ko to bay sona muumi kër sona baali kër Lat Diop. Ren gis naa mu jën ñetti nag wax mbay da ko jën mbay
Jënd na ñetti nag kay.
gisuma fu mu fayee nag, gisuma fu mu gën a xaalis fay.
Mais da nga bëgg a weddi kon ni Boucher jëndul ay nag.
Mbay nee na daa fay, voilà léegi daa fay. Mais lam moo gën a rafet ñetti nag yooyu mu jox kër Sëñ Ñam benn, dem ca sañtaan ya jox leen, parce que am na ñoo xam ne magal gi billaahi wallaahi amuñu sax xar bu nu rëy, mais yow ngay jox koo xam ne moo la ëppi nag ëpp la xaalis.
Mais yow da nga bëgg a contre Boucher lépp loo xam ne def na ko quand même.
Mais léegi business bi mooy business woyaan, jënd fukk jaay 20 woyaat, jënd fukk retour bi.
Nga bëgg a wax foofu.
Mooy
Mais yow Boucher sa adversaire la rek, du sa noonu.
Lan moo tax nga bëgg a wax que ni lépp lu mu def maanaam baaxul quand même? Lan moo tax nga bëgg a jàpp?
Li mu def dama ko rafetluwul, mooy ñi demoon magal bari na, mais moom oppal gi mu oppal chaque magal mu mel ni moom magal gii.
Mais loolu Yàlla moo ko tere rek, xaw ma am ko
Teele ko ay gadu ay daal.
ay nit yu baax.
Bilaay barke Alaaji Falu, ñi ma xam tubaab xamula ci nit bu baax.
Mais li mu nag nangu DG si yow, loolu moo la bett.
Lat Joob li ma naqari lépp dina ma neex, parce que xam nga la ma tax, barke Sëñ Bamba Mbakke dinaa ko dóor ba Lat Joob bay ko wala muy continuer di dalam.
Waaw, loolu moo la nag. Mais est-ce que Boucher li mu mënal Lat Diop, yow mënal nga ko Lat?
Déedéet, man ndax duma gadu ay dal moom mën ma ko moom gadu yi dal moom du ma ko def moom, te moo na ko loolu waaw.
Loolu moo mujjee am.
Lat moom nit ku baax la, sama nit la, nit ku social la, ñëpp lay jàppale. C'est que Ketchup dafa yaakaar ne Lat Joob ci moom rek lay jàppale. Non non, Ketchup na réglé comme day raxas ay tànk gàmmu gi kon bu yeboon dem kër Aziz de dans 10 jours nga dégg Aziz Ndiaye DG Huile J'adore.
Mais loolooy liggéeyam.
Loolu mooy liggéey am mbay. Léegi nga commencé mu dégg Aziz Ndiaye diwlin J'adore moo baax. Comprendre ma kenn xamut. Man moom wax dëggu bi Yàlla sama adversaire la, mais li muy def ànduma ci.
Mais est-ce que gisoo ni tey par exemple nit ñi mën nañ koo xeeb, ñi nga xamante ni yabuñu ko woon jaaree ci acte bi nga xamante ni moom la def ba tax ñu yab ko, ndax gisoo ni xeebeel mën na jóge quand même ci li mu def?
Est-ce que xam nga ne mosuma la ko wax, sama combat ak moom kilifa yi may woo di ma jàppale ak a bari, barke Seydina Mohamed. Dem ba léegi li ma jot ay appel pour ñu may jàppale ni mu bari dafa ëpp. Moo tax Ketchup ku mu mës a tooñ mbaa mu mës a def dara lo naqari, barke sëñ Baba le 12 novembre bilaay di nga kontaan, bilaay di nga kontaan.
Ayca, tontu sama question après ñu ñëw ci làmb ji. Ndax gisoo ni tey acte boobu mu def nit mën na fa jaaree xeeb ko, wala ñenn ñi nga xamante ni peut-être yàgg nañ koo bëgg a yab jaaree fi ñeme ko?
Non, Sénégal amuñu problème. C'est nga Sénégal contre ñu kenn, xam nga lu ne contre sa jikko wala li ngay def. Tey mën nga baax lool nga def benn jikko ñëpp xeeb la ci, mën ngaa bon lool nga def benn geste ñëpp naw la. Ren moom bi mu gadoo dali Lat Joob yi boobu laay ne kii naa ko tontu, ma gis la lendemain mu génne maa tey bu ma Lat Joob sa sante ma raxas ko ay tànkam,
Te bu doon tey mu defaat.
ma footar ko ay yéreem. Man ne nag sa toro loolu moom maanaam ñëpp kenn du ko ci nit du ko ci naw.
Ndax gisoo ni tey quand même li ñenn ñi di wax que ne Boucher dafay faral di dunguru feeñ na ci li mu def?
Bu mag dunguru bu mag la le sa dunguru il dunguru bu dunguru nu dunguru woo il dunguru dunguru suba ngoon guddi moom maa ko sasim dunguru bu mag la. Dunguru mooy sinap, mooy dunguru rek, sinapeur mooy dunguru ci yéen sinapeur yi li problème bi.
D'accord, ayca, am na solo. Dañuy daal di ñëw aussi ci li nga xamante ni moom actualité la. Dinañ ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di seen combat bi nga xam ne moom moo war a am le 12 incha allah. Foofu la ñuy tàggatoowee. Alors gis nañu leneen lu nga xamante ni aussi ci biir màggal gi la xew, muy Mara Niass. Gis nañu ko la nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fa nga xamante ni fa la daloon kenn ku nga xamante ni wax nañ ci ay bëkku néegam la bokk, mu doon fecc suus ci biir màggal gi quand même. Alors acte boobu noo ko jàngatee, li waa ji def fecc suus te ci jamonoy màggalu Touba?
Mara Niass moom wax dëgg man sama nit la, bu ñu gisee kaf, mais seetaan naa ko kuy fecc suuf. Loolu moom bu dee biir Touba la, bu dee biir Touba la.
Biir Touba la.
Sëriñ mun Baay Faal yi aussi gi nga nit da nga yemale ñëpp. Mënuma nangu nga ne jigéen bu mu meesu, góor bu mu takk bracelet, di dagg ay bracelet, di dagg ay xefu jigéen ak yooyu. Mara Niass teg fecc suus, sëñ Muntaxa tere ay sabar Touba boobu ba léegi dëgguma ñu dañ ko woon jëli def li waa ci moom. Non, c'est tout Touba titre fo sëñ Touba la. Sëñ Muntaxa li mu fay tere ku ko deful yoon dafa war dal sa kaw. Man nag Mun mënumaa nangu borom doole def lu ko neex ki daru ko ci fekk ñu ma neew doole def ko. Li Mara Niass def, am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon bilaa du leen jig. Comprendre nga? Toy li mu def comme nee na Serigne Saliou moo ko yar, tooñ na Serigne Touba, tooñ Serigne Saliou, tooñ Serigne Mountakha, parce que Serigne Mountakha moo Serigne Touba te nee na Touba bu fi kenn fo te moom dañuy gis nga magal gi du ay caaxaan. Barke man bu ma doon Serigne Mountakha la, damay wax ne magal gi bu kenn ñëw Touba nanuy magale ku ne sa kër, dañuy sant Yàlla. Mais sëñ Fallou ko woote woon, sëñ Fallou ba mu koy woote boobu jikko yi melu nii, boobu jikko yi baax na, mais léegi jikko yi yàqu na. Dañuy dem Touba dafay def lu ne. Man de bu ma doon Serigne Mountakha la, naa leen ku fu waay nekk na toog sa kër nga magale ko fa. Mais kon ñoom këcëb ñëpp seen business day yàqu.
Est-ce que foofu nga ko doon xaar jëmm ju mel ni Mara Niass, muy koo xamante ni jàng na Alxuraan, xam na li Yàlla wax, muy koo xamante ni wax na ci peggub Serigne Saliou Mbacké la yaroo quand même. Lu mel ni màggal Touba, gis nañu ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit sax dem nañu màggal Touba te warmal ko. Ndax yaa ngi ko doon xaar ci jëmm ju mel ni Mara Niass?
Non, xaaruma ko, wax dëggu Yàlla. Mara wax dëggu Yàlla kontaruma ko, mais li mu def ma gis vidéo bi man rafetlu ma ko laa wax. Te Baye Fall yi dina war a def seen liggéey, man maa ko wax. Baye Fall yi dina war na dem ci Mara Niass def ak moom li ñuy def ak ku jat yoon. Non, mooy dëgg.
Waaw, ndax gis nañu fa koo xamante ni dafa doon maquillage rek, ñu fekk ko biir këram duma ko ba noppi dajji ay portam.
Mais ku nekkoon sa kër di tëggi sabar, Baye Fall dana la fay fekk. Mara Niass li Sëriñ Muntaxa Mbakke santaane defu ko. Baye Fall yi danoo war a dem ba këram wax ak moom, mbaa nu def ak moom li yoonu murit santaane. Man noonu laa ko gisee. Même bu doon mën a dañ ma ko war a def, ku mën a doon dañ ko war a def. Suus bu garaaw la lañ doon fekk, loolu dafa garaaw biir Touba, waaw, ci magal gi.
Alors ñu bëri jàpp nañ ni peut-être
Daa dee woon man nii, man Sénégal neex na léegi.
Mais ñu bëri dañu jàpp que ni peut-être Mara Niass li nga xam ne def na ko dafa mel ni da doon def maanaam sabotage, moom la ko ñenn ñi jàppee quand même. Est-ce que loolu nga gis?
Bu sabootee nu saboote ko, gis nga réew mi dafa yàqu. Non barke moo tax sëñ Muntaxa ñu ngi koy xas, mais nit ku baax la. Man ñii dañuy toog fii man deen di def n'importe quoi, boo waxee ñu ne noo gëm sëñ Saliou laa bëgg ak ku bëgg Sëriñ Saliou, ku bëgg Sëriñ Saliou doo def li sëñ Saliou di tere, ku bëgg Sëriñ Touba doo def li sëñ Saliou di tere. Man mii sëñ Saliou sama turando moom la ñu ma tuddee. Saa yu ma amoon ko baax dama fay dem. Ba may dem sëñ Saliou tudd ma wulli, barke sëñ Bamba, Mbay Juuf laa tuddoon. Dama fa jóge mu ñaanal ma en 2007, ma ñëw daan ne dinaa la wulli, foofu la sama tur wi jóge law. Kon man sëñ Saliou xam naa bu baax li ma may, muy sama turandoo. Tëgg naa ñeenti combat di fa dem, barke Mouhamed, saa yu ma fa demee ndam laay am, billaahi wallahi taala. Boobu laa tudd wulli man en 2007, ma ko wax en 2007, kalaaf bi ma bokkoon boobu sëñ Saliou moom ñaanal maa gën a xew ci làmb ji, barke El Hadj Fall Mbacké, Balla Gaye, Modou Lo, ñëpp boobu maa gën a xew. Boobu damay daan dem Touba, sëñ Saliou mu ñaanal ma, ma ñëwaat daan dinaa la wulli wulli mel ni beneen affaire la en 2007. Kon man xam naa li ma sëñ Saliou defal, du ma ko def mukk lu ko naqari. Ñoom ñi ñëpp amatuñu benn leer, dañuy soob ba seen leer dem na bu yàgg.
Ndax moom bokk na ci murid yi nga xamante ni nanguwuñoo jëfe ndigal, ndax bu ñu nee Touba tere nañ fa mees, tere nañ fa sax góor bu nga xam ne da ngay sollu xat daal di aw yoonu jumaa baak yooyu, moom mu ñëw ba biir Touba di suusloo ñi nga xamante ni ñooy ay taalibeem quand même. Bokk na ci murid yi nga xam ne wax nañu ni jëfewul ndigal.
Loolu laa la expliqué, rafetlu ma ko, man dafa mën a xari parce que Touba sëñ Muntaxa te defal li nga dafay def, loolu mooy yow. Bon, léegi ñu respecté wut yoonu murid dafa bari, loolu mooy ñaawle. Ba pare télé yi gën a ko nga xam ne li nga def télé yi dinañ ko gën a ngay ñaawle. Boobu waruñ, man maa ko wax wulli sa siim waruñu ko woon a bay ci nii yu baree baree bari, waaw.
D'accord, Gis nañ ko fan yi nga xam ne la ñu génn, mu wax ni dafa mel ni daal koo xamante ni dafay tàggatoo ngir daal di génn àddina quand même. Tey mu defaat li ni mel. Lan nga jàngatee ci ñaar yooyu nga xamante ni daal di dañuy fekkante, muy ñaari actes yu nga xamante ni Mara Niass moo ko def?
Gis nga léegi sëriñ si ñoo raw Ouzin Keita ak Pawlish ci comédie. Ñenu comédie ba nga foog ne maa day taali. Kuy dee dina tàggu. Barke Sëriñ Bamba, kuy dee du tàggu. Yow ñi ñoo yow ñi ay comédien lañu di. Comédie bi ñuy def boo nekkee nag ngaaka tamit ci seen pièce ñoo dàq ak comédie. Barke Seydina Mohamed, bu xamoon ne day dee du ko wax. Fu mu mën na ñaanloo dina fa dem ñaanloo pour bañ a dee.
Waaw, mais bu toll ni Mara mais ku toll ni Mara Niass, ku nekk xam na ni am na xam-xam boo xam ne Yàlla suñu borom may na ko.
Billaay xaw ma ko man, xaw ma xam-xam barke Seydina Mohamed.
Ah, lu tax nga bëgg a wax ne kuy dee tàggatoo?
Man xaw ma xam-xamam, du ma fen, man xaw ma xam-xamam. Mosuma ñaanal, mosuma ko woo, xaw ma ci moom xam-xam.
Mais ci ay kàddoom gëm nga ni Yàlla am na lu ko may ci wàllu.
Waaw, yow mi sax Yàlla am na lu mu la may, ñun ñëpp la Yàlla may dara.
D'accord, kon loolu nga xamante ni defoon na ko, lan nga ko jàngatee? Créer buzz la wala tey jii lan moo xew?
Ku ci comme li Pawlish di wax rek, xanaa man léegi ñu ne Pawlish ku ci dem ba xewi rek, ba bëgg a xewi rek, créé waat affaire pour xewaat.
Pour buzz daal, buzz nga ko jàppee.
Waaw pour xew.
D'accord, ayca am na solo. Dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom la ñuy tàggatoowee, muy sa combat ak Boucher Ketchup, mu nekk le 12 novembre bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, ki ko tëgg muy Alburax. Gis nañu nag Ketchup forme bi nga xamante ni jamono ji ci la nekk, ndax jóge na États-Unis, te ñun jàpp nañ ni ma nga fa doon entraîner. C'est sa combat ak Boucher Ketchup.
Waaw, loolu laa expliqué. Maa ngi ci samay entraînement di liggéey, di wax ñëpp combat bu ma fonk la, du combat comédie, du combat caaxaan, parce que ki may bëreel la. Ki wax naa leen ko léegi, dama gis bi mu daanee Alaaji Mbay, Alaaji Mbay dafa, dama koy yërëm sax léegi, si dafa xewi. Siisaa bi mu ko si siisaa ko daan, mais daa mel ni moo ko daan. Moo tax vraiment booy bëre kooku nag, il faut nga jël seen responsable yi mag a mag a mag a mag. Combat bi, barke Seydina Mohamed, mën naa koo waat ci Yàlla, su ma Boucher Ketchup daanee ma bay lam. Billaahi, barke Sëñ Tuba. Waaw, Yàlla nagay may ndam, Yàllaay may ndam, Yàllaay may ndam.
Lu tax nga wax da nga koo xeeb?
Dëgguma it ne damay am ndam, mais su ma daanee lan laa fi defati? Moo tax it lu mu ma mën a def pour am ndam naa ko def.
Waaw, mais lan moo tax nga bëgg a wax loolu quand même? Da nga xeeb Boucher Ketchup, te Boucher ku nekk xam na ni mbër la boo xam ne am na lu ko Yàlla may ci wàllu làmb. Lu tax nga wax ni loolu?
Barke Sëriñ Sall billaahi, Ketchup du mbër, influenceur la, woyaankat la, suq la, du mbër.
Ketchup pare na de, gis nga ko ni mu toll.
Barke Sëñ Bamba, fees daje ma door ko. Billaahi, balaa signature Gambie maa ngi koy xaar.
Mais est-ce que contact bu yàgg yow dina la arranger? Ndax li ma gis nii ci wàllu biir dafa mel ni est-ce que pare nga pour wàllu contact bu yàgg?
Ñi mu doon bëreeg ñëpp, bi mu bëreeg Alaaji Mbay daf ko ëpp doole, bi mu bëreeg Siisaa, Siisaa ko mën fuuf, mais Siisaa da ko ragal. Te man ëpp ma doole, ragaluma ko. Damay xeex ak moom, barke Sëñ Saliou, damay xeex ak moom, attaqué ko, duma ko, barke Sëñ na ma daan. Combat bu sérieux la.
Mais am na entraînement de.
Combat bi man maa ko laaj, nga baal ma, wax naa leen ko, man maa laaj Ketchup, laaja Baye Ndiaye, bu sa Ketchup maa ne bàyyi na ma ko jox, parce que gis naa ni muy def rek, samba mbayaan yeeg woyaan yeeg yooyu mu naqari ma.
Waaw, mais loolu ci la bokk, ndax li muy def dafa laaj nga am ñoo xam ne ñoo lay jàppale sa ginnaaw.
Waa imagine tey ma jàpp Boucher door ko ba mu tëdd, humilier ko, daan ko. Est-ce que dina gars yi di ko statut, ñoom mbay di ko TikTok, gars yi yëpp, est-ce que imagine boobu gàcce ak moom daa bëgg mu réglé gàcce la kay.
Mais loolu du gàcce bu fekkee ni tey loolu am na.
Ma duma ko ba mu réglé, gars yi di ko statut di ko. Est-ce que xam ne Sénégal bu doon 100 nit ñi nit la tey 80% yi yëpp man la ñu faral, maa ci xam dara.
Mais est-ce que Boucher dina la may foo ko dóoree? Ndax Boucher nekkul ku nga xamante ne ni ku ñàkk kàttan la, gis nañ ko bu yàggul dara, mi ngi ci forme, mi ngi ci état, États-Unis la jóge, te wax dëgg Yàlla gis nañu ni niru la koo xam ne am na entraînement.
Dama la ne barke Seydina Mohamed du mbër, Boucher xamul dara, ñaari combat mi yii moo ko nax, man bokkuma ak ñooñu, mu ngi doog a am mbër.
Mu ngi doog am combat te man dof la, ragaluma ko. Maa ko ëpp fit fuuf te amul sëriñ. Billaay walaay amul galaaj.
Lan?
Ñi may woo di ma su billaay amul sëriñ.
Nee na amul sëriñ. Mais Ziza famille Ziza ak famille Ziza waxuñu loolu de.
Sisa man Sisa ci laa ko meree.
Nee nañ Boucher moo ëpp gàllaaj ci làmb.
Sisa loolu laa ko meree ba tey.
Nee nañ ginaar bu ñu jënd mu dee.
Moo barke sëñ Bamba da koy nax.
Nga ne amul sëriñ.
Ketchup maa ko doole, maa ko sëriñ, maa ko daxee. Dama ko bëgg a humilier ba bu déwénee nag ngir Yàlla, xanaa nag bu ma ko daanee nag kii bu déwénee nag xanaa nag dina def nag réglé nag ci magal gi.
Yow ñeme nga jàkkaarloo Boucher Ketchup face à face di ko dóor, est-ce que am nga fit boobu?
Maa bëre Sa Thiès, bëre jën kere ay man ay champion laa bëreel. Waruma sax a bëre Ketchup. Barke sëñ naa Mohamed ay mbër laa bëreel, ay champion yu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Billaay walaay taala xanaa lamba def nii rek, mais du bokkuma si ak ñoom palmarès. Billaay walaay taala Ketchup benn week benn mbër la mos a daan ci àddinaam, muy Alaaji Mbay daanu Siisa di benn mbër doon la mos a daan, Alaaji Mbay waaw.
D'accord. Alors lan nga koy wax ci combat bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ngir tàggatoowee fa, ndax gis nañu ne moom itam làmb ji ñor na ko lool, ndax respecté na ay entraînement am comme ni mu ko waxee, te mi ngi tamit ci forme. États-Unis la jóge, yow yaa ngi Sénégal, yaakaar naa ni yéen ñaar contact yi du yomb, ndax bu dee wàllu woowu côté boobu mën nañ ko bu baax a baax.
Ketchup li ma koy wax, Yàlla suturaal na ko, may na ko passeport Amérique, passeport Amérique comme passeport diplomatique. Man de su ma doon mooma du ma dunguru kenn, du ma suq kenn. Non dëgg la, non du ma su, parce que nit ki su la Yàlla teralee da nga koy xam.
Yaa ngi tooñ nag. Tax nga bëgg a wax ni dafay dungu?
Tey am na ñu muy suq, barke sëñ Bamba li ko Yàlla may leen ko.
Mais tax nga bëgg a taxé mais lu tax nga koy wax loolu?
Waaye day suq, waaye day dunguru, waaye suqkat la, waaye gadu ay daal du suq, gadu ay daal du suq,
Boucher Ketchup liggéey la mais peut-être da doon bañ rek gars yi ay daal la taxé ni moo tax.
raxas ay daal, raxas ay tànk du suq, raxas ay tànk du suq, fot ay yére góor du suq. Te loolu lépp nee na mën na ko. Boucher Ketchup bàyyil suq, Boucher Ketchup bàyyil dunguru, Boucher Ketchup demal nga liggéey yi. Mosuma gis ko am passeport américain ñëw fii mbay di taxawaal wala li duñ ci wax.
Mais ñu ngi koy fay ay millions ci li muy def.
Passeport américain nga am ko liggéeyoo. Non non, c'est pas la peine. Non kii dama mere billaay, non barke Seydina moo naa ko gaañ. Ki tamit ni ma ko meree ci magal gi bu ko xamoon.
Kon le 12 nga koy fay, nga koy fayeeku.
Jërëjëf Sëñ Touba, balaa moom magal nag mu wattu nel bi gën a ñaaw ak leex yu rëy yi.
Ah, day cant de, ab murid la. Day cant nag, baal tooñ. Merci beaucoup Wouly.
Ba pare ànd ak mbay mii joxu ko dërëm, xam nga loolu dafa ñaaw, dafa muuse. Dafa ànd ak mbay ne ko nan dem, ma maa lay jox xaalis. Ànd ak mbay ñaari fon joxut mbay dara, mbay bay ko fa. Ah mbay loolu yoon la.
Mbay xuloog moom. Waaye mbay weddiwaat na ko.
Yow mbay dafa mbay ndeysaan xol bi dafa rafet, dafay da koy rusloo.
Waaw baax na. Ayca Boucher moom mooy woote, nañ la bàyyi. Boucher, yaa ngi ak ki nga xamante ni moom moo di Wouly, wax na la fi wax yu doy waar nag.
Baal naa ko.
Ayca wax leen.
Allo,
Wulli.
yaa ngi nelaw, maa ngi entraîné.
Wulli, man sekkuma yow entraînement, man dama sa morom.
Mais wax na la fi wax yu doy waar de, ay kàddu yoo xam ne bis boo ko déggee xam naa ne di nga am lu la metti.
Waaw, loolu yëpp le 12 novembre laa ko tontu.
Barke Seydina Mohamed, déwén day déwén magal gi bu soobee Yàlla, yow bu magalee déwén billaay di nga réglé. Dina fekk ma dumal la barke sëñ Ba Mbakke ba nga tey. Ba pare li ma gën a naqari, yow nga ànd ak mbay mii joxoo ko joxoo mbay ñaar dërëm.
Loolu sa yoon ñëw si.
Sama yoon gi kay da ngaa dax mbay, loolu baaxul.
Mais wax na ni yow doo jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy néew di doole te ñi ngay àndal ay borom alal lañ.
Suq ay borom barke rek nga ànd.
Waaw. Nee na defoo te Yàlla tax quoi.
Réew mi ku fi ànd, réew mi ku fi ànd, réew mi ku fi àndul ak borom barke.
Kii amul bakkaar.
Yow yaa ngi noonu, da ngay xëy suba ba ngoon dugg ci bureau yi.
Day dugg ci bureau yi.
Moom mi ngi noonu, bureau yi rek lay wër.
Man du ma dugg ci bureau de.
Ah, taxe na nee na wayaankat nga de.
Man du ma dugg ci bureau. Est-ce que xam nga ne du ma dugg ci bureau?
Mu ne lan?
Lat Diop moom barke Seydina Mohamed, Lat Diop di nga ko bay ci nii wala ci nee.
Barke Alaaji Fallu Mbakke te billaahi wallaahi wataalaahi maa la ko waatal. Billaahi ci Lat Diop laay ree yow, barke Sëñ Bamba.
Yow kañ yàgg.
Gadduwul ay dal dafa loo neex man duma gaddu dal gaddu barke.
Nee na yow yaa yàq digganteem ak Lat Diop parce que yaa leen jaxase.
Yaa yàq sama diggante ak moom.
Nee na yaa leen jaxase ba Lat Diop faaleetu ko.
Ah non, Lat Diop doomu goxam la ñu àndal rek. Man Géejawaay laa dëkk te moom Réfane la, moom xanaa Réfane amul ku baax.
Yow dëkkoo barke man dëkk man rek Géejawaay.
Waaw, dama ne xanaa Réfane amul ku baax laa Réfane amul kii leader boo xam mën laa dimbali xanaa.
Ah mais nee na yaa dox seen diggante de.
Non, lefal am na, mais Lat Diop du pour Géejawaay, Lat Diop pour ñëpp la.
Déedéet. Waa Lat, mais Lat Diop Géejawaay la yeewoo.
Lat Diop yeewul Géejawaay de.
Yeewul Géejawaay, fu muy yeewoo?
Lat Diop golfu la dëkk, golfu.
Golf, waa golf fan la?
Mais Boucher, am na lu mu wax ci dàll yi de, parce que Wulli nee na dàll yi nga ŋàbb c'est pas normal nga koy def.
Golf fan la? Golf fan la yow?
Ayca mbokk internet yi, ayca am Wulli wuyul tontu ko.
Wuli,
Kese bu
yaa ngi may dégg? Ma ne ko man yow laay waxal, waxuma waxu seytaane, waxu jaxase. Moom ku nekk nu mu dundalee si tam boobu lay wër te man bu lijjanti yow laay waxal dama ne la.
Seytaane la. Waaw.
Lat Diop golf Géejawaay la wuli.
Ma ne golfu du Géejawaay yow ba pare yow da koo Géejawaay gol.
Ah, man dégguma Géejawaay, man sama carte d'identité Géej, man sama kayitu juddu de mairie boobu laa koy jëli ji.
Ban mairie?
Mairie Géejawaay.
Merci. Léegi yow lan moo tax oto yi ci nekk Géejawaay yëpp bari fa, yow nga tànn rek Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop, ngir Yàlla mënoo bay kii yow?
Ah mais yaa ngi nii di ko xëccoog man, amul dañ moo tax nga koy xëccoog man.
Maa la ko jëkk a xam. Yow yaa ma fekk ci moom, yow yaa ma fekk ci moom bëggoon nangu.
Waaw mais waa léegi boo ma man lan ngay xoole ba ma koy nangu ci yow?
Ah, parce que léegi yaa ngi ñab dal yi,
Ah
dal yi ngay gadoo tax.
waa dàll yi li mu ko bëgg moo dama ko woon sama CCT, moo tax ma ngàbb ko. Xam nga tey dàll yooyu, yow xam nga Sénégal li mu mel.
Aha.
Tey bi muy dugg kër kilifa yi ñu bare ngi fa, àdduna bépp ngi fa.
Mhm.
Mu jël dàll yi simmi ko.
Mhm.
Bi mu simmee dàll yi war a ñëw siyaare Sëñ Muntaxa.
Mhm.
Te yow xam nga Sénégal ni mu baaxoo, te kilifa la boo xam ne ku nekk koy bàyyi xel, bàyyi xel.
Mhm.
Bu doon samay ku mu mën a doon, bu doon yow mii tey ma dimbali la, teel la dàll yi nga dem siyaare ci Sëñ Muntaxa.
Jërëjëf.
Ma jël dàll yi bokkal ko sama bopp, teel ko sama bopp ndax aar ko, ndax sama mag la, sama xarit la, doomu Géejawaay la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu doon Balla Gaye noonu laa koy defee, bu doon Aziz Ndiaye noonu laa koy defee, ndax doomu Géejawaay lañ te amal nañ ñu suñu fierté lañ.
Dëgg la.
Mu nekk sama mag, nekk sama lépp, su ma ko deful kan moo koy def?
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg wulli.
Non, li nga wax moom bu dee loolu la, d'accord, mais dama laa seetaan loolu lendemain nga ne maa tey
Waa xam nga tax ma ne maa tey?
dinaa ko fóotal ay yéreem rasa ko tànkam.
Waa xam nga tax ma ne maa tey?
Raxasal ko ay tànkam.
Daa concerné wul kenn, man la concerné. Bi ma koy def dama ko def ngir mbëggeel gi ñu bëggante ak mag gi mu doon ci man ak géejawaay gi ñu bokk ak cofeel bi moom ci man. Tàgguwuma ci kenn. Waaw, loolu rek moo tax.
Ba pare yow mën ngaa waat ne Touba amul ndox yow Ketchup.
Yaa gis ndox, man suukar laa doon gis.
Touba ren ni mu baree ndox yow nga taxaw ne amul ndox.
Waaye dama ne suukar laa doon gis, man gëm-gëm bi ma am ci màggal gi, man suukar laa doon gis, gisuma ndox tax joggiwuma ndox. Suñu màggal dégg ma ne la.
Billaay amoon ndox yow sa ndox yow. Ndox mi ni mu baree ren.
Waaw, dama ne la màggal gi même bu amee ndox, daa am ñoo xam ne ndox bi taxawoo leen woon jóg, ruube màggal gi moo leen taxoon a jóg.
Aha. Aha.
Te ñun nag ndeem ni ñu mel Serigne Touba ñu ko def, bu ñu waxee ñu dégg ñu. Lépp lu ñu def pour protéger màggalam gi dañ koy def.
Léegi ma laaj la.
Waaw,
Magal gi yow sa bilan ñaata la ci koppar?
màggal gi li ma ci def bari na.
Non, li nga ci amaat.
Kan moo may jox foofu màggal? Waxal kan moo may jox.
Lat Diop ñaata la lay jox?
Barke Seydina Muhammadu Rasulillahi, Lat Diop sekkuma ak moom loolu.
Ah, jox la la.
Lat Diop dafay màggal, waa déglu ma. Lat Diop taxawu na ma fu ne, bëggal ma boppam. Ñu bokk géejawaay. Yaa ngi dégg? Muy màggal jël am dalu boppam, am kër dal foofu dal. Ma jënd nag ñëw dimbalee ko ko. Lan moo tax nit ku ne, nit ku ñu naan am na tuuti kenn du ko dimbali?
Waa Lat Diop lan moo tax mu bëgg la man laa xamul.
Waa teg parce que teraange yi may defanteeg moom la rek. Xam nga tey yow yaa ngi nii di xalaatee fu ma lu ma Lat Diop jox, te Lat Diop yor kër foofu. Yaa ngi dégg, yor fa kër di recevoir ay gan.
Man damaa fiir nag, man damaa fiir bëgg ma bëgg Lat Diop bi.
Waa déglu ma rek wulli. Yor kër, yor ay gan, di recevoir ay nit. Nit ñëpp di ko ganal si. Man ma nekk nitam, nekk rakkam, nekk xaritam, am njëgu nag.
Ma jënd nag jox ko ko pour mu dolli ko ci ay nagam.
Léegi xanaa bu ma la daanee nag Lat Diop ne la bay xanaa nag.
Mais Wouly waxul lool sànq de, nee na nag
Yow mënoo maa daan.
Ah
yi da nga siy dóor marto, loolu la wax sànq.
Waaw, yow soxna si dimbali ma, demal nga wuti jëkkër te basa yi jaxase yi ngay def. Mën nga jaxase trop sa ndawaay.
Ma ne Lat Diop xanaa bu ma la daanee nag léegi comme mu bay la.
Waaw. Non, Lat Diop, yow bu fekkee Lat Diop nga daan ma moo tax may bàyyi, du ma daan.
Ketchup nag est-ce que xam nga nag bu ma la ko nebee, su ma la ko nebul ah. Ni nga àndee ak Lat Diop neexuma de.
Yow ñi ma àndee ñëpp neexu la.
Lat Diop saa ci raw parce que dégg maa ko rek moom.
Te dañ cee mënul dara rek. Waa léegi da ngay xool, xam nga lan ngay xool. Ñooñu lan moo tax ñu bëgg ma.
Yow da ngay non, yow da ngay fekk nit ak nit nangu nitam, loolu dafa garaaw.
Waa léegi lan moo tax léegi doo xool lan moo tax may nangu di.
Waa doo wuti say nit ngir Yàlla nga dem ak say nit. Nga dem ak léegi yow jël sam Pape Diouf.
Déedéet, da nga naan da nga waa léegi déglu.
Ayca ayca, am na solo bu baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier. Alors lan ngay tàggatoo?
Mais nag sama waay la, nit ku baax la, vraiment nit ku baax la. Gisoo lii mooy àdduna. Damay tooñ, dama koy wax lu dëgg, dama koy wax lépp lu ma neex, mais gisee ko du mer, du vraiment nit ku baax la. Ak loo ko mën a waxal nag it xol bi rafet na, wax dëggu si Yàlla. Loo ko mën a waxal xol bi baax na, xol bi tooy day convaincre nit. Maanaam kii dafa communication moom maanaam mën na ko. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal mbokki internet yi. Tey nag ñu toogoon ak ki nga xamante ni moom moo di Wouly. Yaakaar naa ne nag li nga xamante ni jot nañ koo sekk comme waxtaan amal na leen solo bu baax a baax. Ñu fekkoon ko rek fi nga xamante ni moom moo di salle d'entraînement am. Yaakaar naa ni nag combat bi nga xam ne moo war a dox ci digganteem Boucher ak Ketchup dina am solo bu baax a baax. Di ko sant bu baax, di ko gërëm. Waaye mbokk internet yi, may sant bu baax itam di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo jaar ci habillement bi tey. May kontaan bu baax ci moom, muy Amina Niass, mu di sama mag ju baax a baax. Teraanga yuy bari nañu lool, waaye tamit xeeti baax baax yi bari na. Gis naa bu baax ni ngay jàppe ci sama combat saa su nekk. Di la sant bu baax, di la gërëm, Amina Niass. Waaye tamit di sant bu baax, di gërëm internet yi ñu topp. Jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.